Ngeen jëf mbokk yi, am contentement ak mbégte ñëwaat ak yéen seen beneen numéro émission Xam-xam du réer. Xam-xam du réer, comme ni ñuy faral di ko defee saa su ne, dañuy seeti ki nga xam ne Yàlla may na ko si wàllum xam-xam, wàllum ñaan, rawatina wàllum ñaan cosaan ak aada. Ñi nga xamante ne nit ñi bëgg nañ leen gis mu jafe loolu parce que sunu biir canal bi nga xamante ne mooy IGFM, ñun ñu déplacé seeti ko. Comme ni ñuy faral di ko waxee, du ku nekk dañuy seeti nag, ko fi wane preuve, def fi résultat, ñu ñëw yombal ko yéen sunu mbokk internet à travers www.igfm.sn. Tey nag ñi ngi fi nga xamante ne kenn la, kenn kooku dem ba ñu dippee ko ki naan kennal Serigne Touba. Mu nekk ki nga xamante ne tabaarakallahu macha Allah si wàllum faj, wàllum ñaan, wàllum nag li ëpp solo nit ñi di ko wax, day gis faral di gént wala faral di seet wala faral ñu koy dey, xamuñu nettali si làmmiñu borom, muy génn si actualité. Te saa su génnee si actualité, li mu wax kenn du delluwaat si actualité wedd loo ko waxam. Kooku mooy Serigne Abdou Karim Touré, borom kennal Serigne Touba. Kilifa gi, am contentement ak mbégte ñëw seet si la bu baax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu sante Yàlla buur bu tedd bi, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, gën a dellu yeesal sunu njébbal ak sunu bëgg ak sunu yaakaar Cheikhna Ahmadul Khadim, barke Serigne Touba. Ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp, jiite ci nuyoo bi sunu Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam tam yeggale naali maamam yëpp ak ay baayam. Bu defee it ñu ngi ñaanal mboolem koo xam ne lislaam moo la tax a jóg, te ngay xalifa foo man di doon rek, ñu ngi yëkkati sunu loxo ak sunu tànk dox ci yow te di la nuyu te di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jëmm ji Serigne Abdou Karim Touré, tey suñu doon wax sa sokkaan, sa cosaan ak présenté ñi jotut a xam mooy kan.
Sëñ Abdou Karim Touré, cosaanam yaakaar naa ne ñu bëri xam nañ ko sax, ndax sëñ Abdou Karim Touré yàgg naa génn di wax, waaye daa tombantee la nag jamono yii yëpp nag lu mat at wala ñaari at sëñ Abdou Karim Touré génnut. Waaye boo xoolee ay at ngi nii yoo xam ne sëñ Abdou Karim Touré génn na, te fu mu génne waxe ne cosaanam. Cosaan li, maa ngi cosaanoo Touba. Maa ngi dëkk Touba, fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo. Sama maam di sëñ Abdou Karim Touré bokk ci mag ñi nga xam ne toppoon nañ Serigne Touba. Muy mag moo xam ne Serigne Touba da koo defar, moom sëñ Abdou Karim Touré, ba wax ne Jibril sax bu daan ñëw ci man, jëmmi sëñ Abdou Karim Touré lañ ma tuddee. Jëmmi sëñ Abdou Karim Touré lay dikkee. Sëñ Abdou Karim Touré moomee nag moom lañ ma tuddee. Sëñ Bassirou Touré di sama baay. Ma jàngee Touba, màggee Touba. Sëñ Abdou Karim Touré nag mi nga xam ne mooy sama maam, maamam ak maami Serigne Touba ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax Sayar Soxna Bousso la ak Ahmadou Soxna Bousso. Kon Touba laa cosaanoo, ci njabootu Serigne Touba laa bokk.
Macha Allah, kon mun nañu tey fi nga toog, jëmm ji, chaise bi fu mu toog tey ndono la ba pare jagleel la tamit.
Waaw, jëmm ji fi mu toog, maam da ko donn. Dama ko donn ci samay maam. Ndaxte Sëñ Abdou Karim Touré mi nga xam ne mooy sama maam, bi ko Serigne Touba defaree ba seexal ko, lépp loo xam ne seen rek daana faj ci lu baax, Sëñ Abdou Karim Touré daana ko def. Te loolu bàyyi na ko fi. Biñ ko fa bàyyee it, tërbiyu nañ suñu waajur Serigne Bassirou Touré mi nga xam ne mooy suñu waajur, ba mu jox ñu ci ndigal, wax ñu ñaari baat nañu boo ci defut lenn lu bon, tegoo ci kenn lu diis, loo ñaan suñu borom dana ko nangu. Moo tax suñu borom dimbali nañu bañ ko dalee def ak léegi. Luñ ci ñaan rek sama borom dimbali nañu, taw fee xam nañu te lañ ca ñaan lépp suñu borom defal nañu ko.
Lan si ñaan yëpp suñu borom defal nañ ko, waaye avant ngay ñaan tamit, nit ki ngay ñëw am soxlaa mu ñëw ñaanal, da ngay faral di seet.
Waaw, ñun xam nga malade bala nga koo faj faa nga consulter ko.
Dëgg la.
Doo jékki-jékki rek ñëw di ko ñaanal. Da nga koy consulter ba pare. Soo ko consulter ba pare, xam li ci moom. Xam ba xam man na daam na may doxee. Mooy soo ñëwee ma seetal la. Su ma la mënee faj, dama naa la mën naa laa faj. Su ma la mënta faj, du ma lekk sa benn dërëm. Ndax dërëm ba may lekk ci yow soxlawu ma ko, ndax jàng naa te du ma dof. Te doomi gor laa, te am nañu wéeru sama gannaaw. Kon lu may defar naa ko xam. Su ma la mënta faj, du ma lekk sa benn dërëm, dama naan la demal keneen xool keneen ko la mën a faj. Su ma la mënee faj nag, dinaa la faj, génne lay sarax, defal la la nga xam si ne tey su ma la ko defalee da nga indiwaat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu suñu dëkk moom da koy faral di def.
Da koy faral def. Tey ban anam ngay seetee petaaw? Nee nañ daa ñii ne daa xaraam, ñi ne xaraam, ñu def yëpp. Sëñ bi kurus ak alxuraan kese wala day listixaar wala ana
Man damay wax nañ sama biir wax, sëñ Abdou Karim Touré amul rab, amul jinne, amul petaaw, amul xaaw. Boo see kër gi yëpp alxuraan la. Dafa simple. Man alxuraan laay seete. Alxuraan lu may def ci laa ko bëgg a def. Di ñaan nag ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ma defar. Lu ma ñaan suñu borom defal na ma ko ci. Loolu Yàlla defal na ko moom. Alxuraan laay seete, barkeb Sëriñ Tuubaa laay ñaanee. Aw may rab, aw may jinne, aw may xaal, sama lépp a simple. Aw may xaaw, aw ma dara.
Fu waaye nit Su jokkantoog yow sa alxuraan nga sa jëflante.
Sëñ Tuubaa daal laa am ak alxuraan. Fii waay nekk, ku ma seetaan xam na ma.
Ndax fii ci Sénégal wala ci àdduna li ma fa wax bari na, nanguwuma sëriñ bu ko fa waxagoon. Ndax man lu egseegut laay wax. Lu egseegut bu waxee damay xaar dat ba egsi, te dat ba bu egsee suñu borom noonu la ma koy defaree. Kon yooyu dama cee yàgg jaar, yàgg ci ba àdduna sépp xam ko. Yaa ngi dégg? Moo tax boo nekk bitim réew ma seetal la ci téléphone. Boo yeblee ma seetal la, boo déplacé boo ñëwee ma seetal la, lu ma la wax dañ.
Lu de Avant ñuy gën a xuus di fàttali nit ñi, tey ñi ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Touré, kennal Serigne Touba, nekk fii Yëmbal.
Déedéet.
Tey ñi ngi ñëw fekk si la Yëmbal, en face Crédit Mutuel bi. Maanaam soo ñëwee ba premier étage, deuxième étage, foo taxaw foofu woote si numéro téléphone yooyu affiché, wala muy 77 959 659 12 97 wala 77 243 86 89. Kilifa gi, tey Yàlla def na ne tey si wàllum ñaan, macha Allah, ñi ngay jëfalante ak yépp si ndimbalu borom bi sëñ Touba, tey dina am résultat. Waaye wàllum faj, tey jamono yu bëri ay jàngoro yu sonal nit ñi loon, tey si yan nga gën a spécialisé wu si faj?
Waaw, xam nga wàllum faj moom suñu borom def nañu ne gëstu nañ lañ ca man lépp ba Yàlla suturaan nañ ci luñ mënta faj ci jamono jii muy lu baax. Yaakaar naa ne moom loolu moom amut.
Macha Allah.
Ndaxte Sëriñ Cheikh Mbacke lay wax ne xam-xam xaw ma bokku ca.
Dëgg la ma.
Xam-xam loo ci gis rek da ngaa war a xam lépp. Fi mu toll nii ku rab jàpp, bu mu egsee mën naa ko faj. Te mën naa la wax dat ba nga xam ne si ne ci laa koy faj. Dat laa lay jox, dat.
Dat.
Ku saytaane jàpp, boo ñëwee ca sansa, boo ñëwee ma dindil la ko. Ku nu liggéey, boo ñëwee ca sansa, boo ñëwee ma dindil la ko. Te fii man nekk fi laa koy dindi, doo buuse mais te dinduma ko ci yow.
Macha Allah.
Te bu la neexee bu ma jox ñaar dërëm. Chaque jour dama koy wax. Dama ko dindi ba nga ne wér naa nga door maa fay.
Macha Allah.
Loolu ko wóolu sa bopp doo ko def.
Dëgg la.
Kon yi ñuy faj bëri nañ ci wàllu diabète, tension, ci wàllu ndoxum siti, wàllu hémorroïde, wàllu prostate, wàllu góor gu feebar, wàllu góor goo xam ne si ne tey dafa néew kattan. Yooyu yëpp mënees na ko faj. Man lu ma mën faj maa mënu ma ko faj. Yii yëpp suñu borom def na mënees na ko faj, jàngi nañ ko, xam nañ ko, mën nañ ko, te wane nañ ci ay résultats. Kon ñun yàgg nañoo faj Sénégal, yàgg nañoo gis àdduna, yàgg nañoo gis bitim réew, yàgg nañoo gis. Kenn doo ci présenté ci Maam Abdou Karim Touré, ndax wane na fi ay résultats yoo xam ne si ne tey ku ko gis rek dana xam ne kii la muy wax ak la muy def ci yoonu siraatal mustaqiim la ko teg.
Moo tax du ñu yàgg toog di waxtaan si li ni mel, ndax lu boobaa wax waxaat lay doon. Mais li ñu gën a soxal tey, yaakaar naa ne mooy ñuy waxtaane tuuti yeegu si actualité avant ñuy tëj waxtu bi ñu jagleeloon. Actualité nag suñ koy wax saa su ne bokkul ak ñi nga xamante ne tey dañuy wax suba ñu weddi. Foofu laa lay njëkk a laaj, naataangoo leen ko mën a tuddee, xaw ma naw leen ko mën a tuddee, sëriñ si nga xam ne dañuy génn di wax à l'internet boo xamante ne tey c'est vraiment que teguñu ko si fenn. Tey si nan nga gisatee lu mel noonu, jàngat nga si def?
Waaw, xam nga. Waaw, yaa ngi may posé question ci wàllu sëriñ. Nee naa la sëriñ moom dafa am. Maanaam sëriñtu am, sëriñu triya am. Sëriñ mooy ki nga xam ne da ko doon ci ay maamam, doon ko ca juddu ba, dem jàngi ba man ko. Kooku lu mu ciy def xam na ko, te lu mu ciy def mën na ko. Sëriñtu nag mooy dafa tomb ne Maam Abdou Karim Touré sëriñ la, nit ñaa ngi koy seet si, ma ngay faje aajo, ma nga ca ami oto, ma nga ca am kër. Nga sol sa mbubb mu rëy dugg ca boobaa wax loo xam ne si ne tey bis dana ñëw dañ la yóbbu xuma waar dañ ko xuma. Loolu sëriñ bu ne war na koo moytu. Ndax nit ki dañuy wax ne bu sa kàddu génnee, moomatoo sa kàddu. Bu fekkee da ngaa wax loo xam si ne it egseegut, ba nga xaar ne ndam dana ci am. Boo ko xamul da ngay wax, boo xamee da ngay wax, waaye boo xamul da ngay wax yi xamal na bis dana ñëw da nga daan, da nga am gàcce. Te damay wax ne wut xaalis jurul yenn yi. Ndax jurul yenn yi mooy dem naa ba bitim réew, gis naa mudu mudu ya fa nekk yépp dañuy jël seen alal yónnee ko sëriñ. Buñ la ko yónnee bis ba avant ñu la ko yónnee nag, sëriñ bi dana la kar kare junni yoon. Waaye bu jotee ci xaalis boobee ba pare, dootoo nangoo te wuyu, wala boo wuyu dalay paas ñeneen. Xam nga kooku sëriñ dëgg du ko def, ndax sëriñ bi ragal Yàlla xam ne li xam li Alxuraan wax, ndax Alxuraan li xëju ci bët xëju ci bàmmeel. Kon looy lekk ci si diggante ak sa nawle rek, wala koo xam dafa dem liggéey bay bëgg a dee, daf ci train yi lu ne mu def ko, nekk ci tool yi, nga lekk alalam ci lu mel noonu te nangoo woo ko wuyu, ah boo jàpp ne yaa ngi koy nax fi, mënoo ko nax fi, ëllëg yom la fi am da ngeen dajee, te bu dajee dina la indil gàllankoor. Loolu nag ñi nga xam ne duñ sëriñ, ñoom laa ci lancé ñu bàyyi ci xel te xam ne loolu baaxut. Sëriñ du laaj nit lu mu ko wërta laaj. Alxuraan Yàlla la. Yàlla miy jagle xam-xam bi moo ñu ko jagleel. Jagleel gim ñu ko jagleel, waxuñu fay leen ci nangam wala laaj leen ci nangam. Teg leen ci yoonu siraata mustaqim la wax rek. Ngeen ñaan ma ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Kon dañuy ñaan ci Yàlla mu ñuy may, ñu koy sant, Ñu di ko dolli. Kon maa ngi lancé sama mbokk sëriñ si. Loolu nañ ko sóoraale te bàyyi ko xel.
Message bu am solo la, mais sànq si yaa ko wax, dem nga bitim réew te ñu gën di gis tamit li ngay voyage dafa bëri, macha Allah. Mais voyage yooyu tey lu bëri ay déplacement ngay def, donc ay nit di la woo nga leen di dugal ay xalwatu dem di leen ñaanal. Donc tey soo ma doon wax ana lan moo waral tey ngay def déplacement yenn yi tamit ak nit ñi pour jot la lu bëri fu la fekk ak sa kurus, yow lan mooy sa secret si seet ak kurus bi ak xalwatu bi?
Sama secret mi ngi nekk baaxub Sëñ Tuubaa bi ak alxuraan yi nga xam si moom laa jàng, mokkal ko, gëstu ko ba xam ko. Maam Abdou Karim Touré mooy sëriñ bi nga xam ne amul fenn fu muy nëbbutu. Musuma tuxu, musuma sensé. 2012 ba nëgë ni yëmbal laa ma sa dëkk. Du ma sëriñ boo xam ne da ngay def dara bu subaa ñu jégal géej waaye bu gannaaw subaa ñu jégal Nord Foire, déedéet. Man fi nga ma sa ñëw ndaka jekk, soo ñëwee fi nga may fekk. Bi may ñëw di ñaan ak fi ma suñu borom indi ci ñaan léegi, su ma doon tappale wala may caaxaan boo fi egg. Fu ne ci réew mi, ci bitim réew rek teg naa fa sama tànk te ñaan tax, ñaan moo tax ma egg fa. Ndax damay jëflante ak nit. La ma jëflante moom suñu borom nangu ko, mu dagal ma béy ma seeti ko. Mu boole ma ak ay nit. Ba ci ay équipe yu mag dañ may boole ak ñoom. May dem di gañal seen maxi. Yaa ngi dégg? Yu bëree bëree bëri dama koy def fii ci bitim réew. Te dara waralu ko lu dul ñaan gi. Kon ñaan gi yàgg naa ci, xam naa ko, mën naa ko, yàgg naa ci jëflante ak ay kilifa. Amul benn kilifa gooy gis ci àdduna bi fii dox te tooguñu ma ak moom. Kilifa yëpp ci àdduna bi yi xam si Sénégal fii, ku dul kilifa rek toog nañ ma ak moom. Te li ma toog ak moom ci wàllu ñaan gi, waaye tax ma toogee moom nag dama ko teg ci yoonu siraatal mustaqim. Du ma ci naxe, du ma ci dóor, du ma ci wax lu ma xamut, te lu ma ci wax mën naa ko waat Sëñ Tuubaa ma yaakaar, te dara gënalu ma Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa laa gëm.
Macha Allah. Tolluwaay Sénégal, coow lu bëri, Ousmane Sonko jàppal kii, procès yu bëri, ak tamit équipe nationale Sénégal bi, ndax yaa ko wax léegi, kuy laax nag sànni si biti wax si sa équipe nationale réew tey.
Waa équipe nationale Sénégal bi ci laa njëkkee. Sant naa Yàlla ak Sëñ Tuubaa, ndax waxoon naa ci ay kilifa na leen Sénégal day indi coupe bi. Joxoon nañ ma ci it ma génne ci sarax. Boobu ñaari mbir laa boole woon, muy élection maire yi ak coupe du monde, coupe d'Afrique bi. La ma leen waxoon ni def nañ ko. Dama ne leen bu leen ma fay dërëm te indiwuma coupe bi. Su ma indee coupe bi, ngeen door maa fay.
Macha Allah.
Sur bu coupe bi ñëw, ma nga fekk maa ngi jëm màggalu Poroxaan. Waaye lañ warlante man yëpp def nañ ko. Coupe du monde bi ñu jëm it, Yàlla nañ ca warlante ak man noonu ñu defee ko noonu, ndax suñu borom suturaal na ma ci.
Am nga yaakaar ne Sénégal dina qualifié?
Waaw, da ci am nañ ci yaakaar, ndax ñaan day ñaan ci Yàlla rek. Xam nga man du ma gisagu, du ma ko wax, du ma danañ qualifié. Waaye danañ buñ jaaree fañ jaaroon ba seet si ma, danaa jaar fa ma jaaroon ba taxawaat ci internet bi na leen Sénégal day qualifié.
Élection législative yi ñuy def na.
Élection législative yi mi ngi ñëw, wax naa ko keroog, nee naa élection législative yi yuuxu dana jëpp fuñ ko foogewut.
Foogewul woon.
Maanaam dama samay wax moom du ma ci ragal. Boo seetee 2017, man maa njëkk a taxaw ci àdduna bi ne Macky Sall dootu am, Macky Sall dina am deuxième mandat. Def naa ñu bëri xam nañ ko ci àdduna, seetaan nañ ko, mi ngi ci internet bi. Man maa njëkk sëriñ bi njëkk a taxaw ne Macky Sall kenn mënta tee ba du gagné. Seex kook ay saltige yoo xam ne si ne lu ne def nañ ma ko ci àdduna. Waaye Yàlla suturaal na ba Macky Sall gagné. Man maa njëkk a taxaw ne Khalifa Sall daa 14 jours dina génn, te boobu atteeguñ ko.
Macha Allah.
Sëriñ bu ñemee loolu amu ci àdduna. Internet bi yëpp tasaare ko, ma leen daa 14 jours Khalifa Sall dina génn. Billaahi barke si Ahmadou Bamba, maa ko njëkk a wax ci àdduna. Te ñëpp xam nañ ko ci internet bi. Maa ko njëkk a wax. Maa fi waxaat yi ne Macky Sall dootu am troisième mandat, te ñeme naa ci. Man maa wax dootu jëlaat réew mi, pare na. Léegi nag diggante Ousmane Sonko ak Karim Wade, billaahi wala xoolal, mën naa ne wax ko ci kii nekk président ëllëg.
Kan moo siy nekk président ëllëg?
Loolu fausse la, ci kanam laa la ko wax. Ci kanam tuuti rek naa ne Karim Wade da koy doon wala Ousmane Sonko moo koy doon, waaye mi ngi ci diggante ñoom ñaar. Maa ko wax, yaa ngi dégg. Kon législatif yii ñu jëm, na ci seen xel dal, yuuxu dina jëpp fuñ ko foogewut. Ñu jàpp ne ñooy ëpp député, ñay ëpp député sax feeñaguñ. Te incha Allahu rabbi ci kanam tuuti dinañ ci xam li ma leen wax ne yuuxu dina jëpp fuñ ko foogewut. Loolu laa leen ci mën a wax.
Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi?
Xanaa sant Yàlla bu baax rek te dolli sant Sëñ Tuubaa, te di wax ne buñ tiit, àdduna jàmm rek a fi xew, surtout Sénégal. Ay mag ñu baax ñoo fi tëdd. Ñu ngi coow li bëri na, actualité bi, Ousmane Sonko, Adji Sarr, yooyu yëpp coow li bëri mujj fenn. Ousmane Sonko caabi du ko féete gannaaw.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Man maa ko wax, man maa Abdou Karim Touré maa ko wax. Ousmane Sonko du mos a tëdd kaso. Di problème bi du ci tëdd. Billaahi wal Qur'aan du ci tëdd. Te ku ko bëgg ñëwal seet si ma wax la tax ma wax la ko. Wala ku nag man ma déplacé wu nga laaj ma wax la li tax ma wax la ko. Yaa ngi dégg? Te it ñi nga xam ne si ne ñooy dossier bi nañ def très attention, dossier bi dafa doy waar. Dossier bi ku ci nooy bopp da ngay dee. Maa ngi ko wax, ku ci nooy bopp da ngay faatu. Kon nañ ko bàyyi xel te sóoraale ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant Sëñ Tuubaa bu baax, di ñaan jàmm fii ci Sénégal, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, defal ñu ndimbal. Maam Abdou Karim Touré gëj ngiñ ko gis ay at, 2 at yoo xam ne génnut ci internet bi, defu dara, dafa nekkoon ci ay tukki rek ak ay voyage, waaye di xamal ne àdduna ak Sénégal ñibbisi naa, ku ma woo jot ma. Képp koo xam ne woo nga ma ne te jotoo ma fekk ma nekk ci voyage yi, ñu ngi la koy jégglu, waaye jamono yi boo ñu wooyee disponible nañ, dañ ñu jot, dañ la seetal, dañ la jàppale, dañ la dimbali incha allah rabbi. Maa ngi leen di sant baax yéen tamit, di ñaan seen télé bi suñu borom defal leen jàmm, fu ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa ci daraja Sëñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kooku lañ ñëwoon seet si tey, mooy ki nga xam ne dootuñ ko présenté à national et à l'échelle internationale. Yaakaar naa ne tey li mu génnee si actualité nañ ko wéy di topp xool ay bés, ndax moom waxam ala kulu alin li mu daan wax daaw waxaat ko daawaati géej ba tey jii lay continuer dox, te laay saa su waxee ñu dem justifié waat ko, maanaam que mu nekk lu tegu. Kooku mooy Serigne Abdou Karim Touré, kennel Serigne Touba, nekk fi nga xam ne moo Yëmbal, en face Crédit Mutuel, deuxième étage. Soo ñëwee ba foofu, soo wootee rek si numéro yooyu affiché, 77 659 12 97 wala 77 243 86 89. Di leen jox dig daje beneen yoon si beneen kàngam, ñu dem seetu ko ak sunu site internet IGFM ak Xam-Xam du Réer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.